Ak yow Cheikh Tidiane Diawo lay doon. Cheikh Tidiane, ñu kon wax lu jëm ci Abdou Diallo ak Oumar Sow, danañ leen àtte tey jii.
Chroniqueur bi nekk Sen TV ak ex ministre conseiller bi nga xam ne ci jamonoy Macky Sall la woon, di Omar Sow, ñoom liñ leen di toppee mooy ay déclaration yoo xam ne nee nañu day inciter ci mbirum discrimination ethnique. Ñoom nag seen procès dinañu ko amal tey jii ci lundi ji fële ci tribunal bu grande instance bu Dakar. Flagrant délit la nag. Ba léegi ci mbirum yoon, ñuy njort ni kii di Moustapha Diop, député Moustapha Diop, so mooy dinañu yëkkati malaanu kiiraayam, immunité parlementaire am, mooy loo xam ne L'Observateur moom moo ñu ko wax tey ci suba ci mbirum Tabaski Ngom, ndaxte mi ngi ñuy xamal ni que su juge d'instruction bi commencé laaj nit ñi ci mbirum fond dossier, mën na am ñu tekki maanaam wala ñu muri malaanu kiraayam boobu rek ngir mën ko déglu, moom Moustapha Diop nekk député fële ca Assemblée nationale. Ci wàllub diine la ñuy wax ak màggalu Kazu Rajab nga xamee ni tey jii la ñu koy amal fële ca Touba Mbacké lay doon. Màggal Kazu Rajab di commémorer naissance su Serigne Fallou Mbacké fële ca Touba nag. Nee nañu lépp yemb na ngir ñu amal événement religieux boobu nga xamee ni dafay dalal ay fidèles yu bare bare. Du ñàkk di ngeen ci am lu bare bare ci seen Télé Futurs Médias en direct fële ca Touba. Wax ci wàllu tàggat yaram ak événement bu mag bi nga xamee ne ñu ngi koy xaarandi tey jii, mooy tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamee ni fële ca Rabat la ñu koy amalee. Sénégal nekk tête de poule, mu war a am ñu koy njort nag tirage bu favorable. Grand nom yu football africain ña nga leen di xaarandi ca tirage boobule. Bokk na ci Aliou Cissé, ancien international ak ancien entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal bu football. Moom sax teew na Rabat ba noppi. Kon tey ci ngoon lay am tirage boobule. Compétition bi nag commencé gul, en 21 décembre 2025 lay tàmbali ba 18 janvier 2026. Dieynaba Seydou Bara, mel ni Chérif Dia yegg si na ci plateau bi, borom biddanti bi. Xam naa nag peut-être que daa nelawal bu baax, ndaxte équipe am bi démb dañ ko wulli wulli yu métti. 1-0 lañ ko dóor derby de la banlieue diggante AS Pikine ak Guédiawaye Football Club. Guédiawaye nee nañu dafa fa mu doon jaar rek la jaaraat ak Pikine, dóor ko dóor yu métti.
May ñu tuuti.
Xam naa daal il a eu du mal à trouver le sommeil certainement ak défaite bi, xam naa moo tax mu biddanti.
Déggoo, nee naa ko waxagoo, tu n'as pas encore droit à la parole, waxagoo. C'est bon Cheikh Tidiane.
C'est bon pour l'actualité nationale.
Merci beaucoup.
Ay xon la.
Léegi mën ngaa nuyoo avant ñu dem ci actualité internationale.
Président Mine, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow moom teg nga affaire yi ci yoon. Waaw, boote bonjour, bonjour Diaw, bonjour téléspectateur, mes excuses. Waaw,
Tu étais où?
Tu étais où?
Waaw, ay dog-dog àdduna rek nag.
Dog-dog àdduna.
Waaw, kese. Waaw.
Ça arrive.
Ça va daal, sant Yàlla, waaw.
Ça arrive. Chérif, si kanam dinañu ànd ak moom ci li yéene kaay xëy tey, juste le temps que mu ngi kot kot neen dafa sedd. Donc Chérif.
Guy sax. Ay jolof jolof lan.
Ay jolof jolof wallaay, xamoo seddaay bi, xamoo brise bi, macha Allah.
Foofa dàq sedd fa yar nag.
Ah oui.
Yii lay.
Waaw, parce que dafa af. Foofu dafa af. Merci Chérif. Donc si kanam dinañu ànd ak yow ci li yéene kaay xëy tey. Léegi léegi xibaaru bitim réew yi. Ñu doore ko Cheikh Tidiane Diawo ak jëriñ yi ñu ŋànk bitim réew. Kon ñoom ñi nga woon ci am ndaje foofee ci Alliance des États du Sahel. Ñoom ñi ŋànk kon alliance boobu démb ca dimanche ngir rek daal di xool naka la ñuy génnee kon ci CEDEAO.
Waa AES, Burkina Faso, Mali ak Niger, ñi nga xamee ñoo ŋànk seen diplomatie nag, ña nga doon waxtaan démb ci formalité yi ngir définir ko rek, Xool naka la ñuy tàqaliko ak CEDEAO. Ñetti réew yooyu nag, ñoom nee nañ daal dañuy privilégier li ñuy wax approche globale ci mbirum négociation. Ñoom daal fi mu nekk nii pare nañ fësal seen détermination ak def ko nu mu gën a gaawee nag ngir génn ci biir CEDEAO. Fële ca ONU la ñuy, fële ca RDC la ñuy dem ak ONU nga xamee ni ma ngay réclamer ay sanctions contre Rwanda. Te nag ca Goma moom foofu combat ma nga fay gën a taqar naase. Kinshasa moom daal li mu bëgg daal moo ñu sanctionné Rwanda mi nga xamee ni dañ ko tuumaal ni dafay envoyé ay troupes fële ca RDC. Loolu yëpp nag dinañu ko waxtaanee ci fan yi fii ak 2 fan ci ab sommet boo xamee ni dañ koy amal fële ca Afrique centrale, Communauté des États d'Afrique de l'Est plutôt. Ñoom ñooy amal sommet boobu ci teewaayu Félix Tshisekedi lay doon ak président Rwanda bi di Paul Kagame. Dañuy dem fële ca États-Unis. Foofu nag diggante bi xawoon na xajam trop ci diggante Donald Trump ak Colombie, ginnaaw dàq yi nga xam ne ña ngi koy dàq ay migrants. Ministre colombien des Affaires étrangères Luis Gilberto Murillo démb nag muy annoncé ni que jafe-jafe yamoon seen diggante romb nañu ko, ndaxte Colombie mujj na nangu conditions yi nga xam ne Donald Trump moom la tekk ginnaaw bi mu dàqee ñooñu mu jàppee ay migrants illégaux. Nee nañu nag dinañu leen accueillir, ndaxte bi ñu leen njëkkee dàq, waa Colombie dañ leen dugaloon ci ay avion militaire, delloowaat leen foofu ca États-Unis. Loolu taxoon ba Américains yi commencé andi ay daan di ko teg ci ndoddu colombien yi. Ñu jeexalee ko ci Sud Liban, Dieynaba, ak situation bu tendu boo xamee ni daal nemmeeku nañ ko fa ca Liban. Lu toll ci 20 civil ak ñaari soldat libanais moom la ñu faat, lu ëpp 125 nit am bari ci ay gune ñu am ay blessures yu tar ci ay tirs israéliens yoo xamee ni amal nañu ko seeni kaw. Loolu tax ba président France bi di Emmanuel Macron ma ngay woote respect trêve bi nga xamee ni moom mooy daw jamono ji ci diggante Israël ak Hezbollah, muy laaj tamit retrait troupe israéliens yi foofu ca Liban, soxna Dieynaba.
Jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Diaw. Incha Allah bu 8 heures jotee danañu yaatal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Alors sànq ñu ngi ko doon wax, une fois n'est pas coutume, Chérif dafa xawoon sonné tuuti. Xam nga sax j'avais pas fait le rapprochement en fait ci derby bi amoon déma diggante, j'avais pas fait le.